Indi ñëwal ko ci faratay koor ak sunnay koor, lu ñu sopp ci koor ak lu ñu ci tere.
Waaw, moom dafa boole laaj boo xam ne sax, comme ni nga ko waxee, mi ngi ci biiru waxtaan bi, incha Allah.
Effectivement.
Kan la koor war ak faratay koor? Moom laaj bi moom sax maanaam xam naa xajul sax ci benn émission. Wax dëgg Yàlla.
Waaw,
dañ koy tontu luñ ci man rek.
Tey moom nañ jël farata ak sunnay koor.
Waaw kay.
En attendant.
Mais lu jiitu faratay nag, faaw ñu wax condition yi.
Condition, waaw, lan moo la war a mën a dal nga mën a koor?
Lan mooy dajee ci yow?
Waaw, pour nga war a koor.
Pour nga mën a woor.
D'accord.
Waaw, maanaam kan la woor, kan la koor war? Ak lan mooy tax boo wooree koor gi wér? Ñaar la. Daa am condition yoo xam ne mooy tax koor gi war la. Xam nga koor mën na laa war te boo wooree koor gi du wér.
Du wér.
Da nga wax ji bu baax. Koor mën na la war te soo wooree koor gi Du wér.
du wér. D'accord.
Koor mën na la bañ a war, boo wooree koor gi Wér.
wér.
Kon koor dafa war bépp jullit, moo xam góor la walla jigéen la, góor la walla jaam la, ci condition yii may bëgg a jàngale nag, ci condition yii may bëgg a jàngale. Bi ci njëkk ci condition yi mooy al buluux. Fala yajibu sawmu ala sabiyi. Maanaam ki koor bokk na ci condition bi njëkk mooy da ngay gént, da ngay majeur. Al buluux mooy majeur. Man nag dégguma tubaab xaji galo, lu ma neex laa waxee.
Majeur, waaw, da ngay majeur.
Majeur noonu la ñu ko waxee.
Waaw.
Waaw kay, da ngay majeur. Majeur googu nag am na ay mandarga. Am na ay mandarga yuy wane ne kii kat majeur na, maanaam takk liif nañ ko, togg nañu ko jëf. Li war papaam ak yaayam war na ko. Su defee tiyaaba, su defee lu baax ñu bindal ko tiyaaba, su defee bàkkaar ñu bindal ko bàkkaar. Dafa am ay mandarga. Mandarga bi njëkk ci mandarga yi mooy su amee karaw gudul kawaru bopp, su amee ay mustaas wala mu am sikkiñ wala mu am kawaru naq wala mu am kawaru poqutaan, su boobaa na yëg ni moom kat taklif nañu ko.
Koor war na ko.
Koor war na ko.
Benn ngoom.
Dégg nga ko? Kon xale koor waru ko, waaye su wooree dina wér.
Bu wooree dina wér.
Dina wér. Yéeféer koor war na ko, waaye bu wooree du wér.
D'accord, ko bokk ku bokkul ci diine ji.
Waaw, parce que nekkul, gis nga dina ñëw, dina ñëw sax.
Waaw.
Kon sart bu njëkk bi, gis nga ñu ngi ci mandarga yi majeur.
Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.